Voilà, ay ca ñu ñëw ci mariage bébé Binta ak ki nga xam ne moom mooy Fallou.
Bindal leen ma ba xam dégg ngeen.
Ñoom ñaar gis nañu diggante démb ak tey aussi ñi ngi def toile. Fàttali ki nga xamante ni moom mooy bàyyale bi mooy Malick, mooy ki nga xamante ni mooy Lamine Samba, moom mooy bàyyale bébé Binta. Ah, def nañu mariage boo xam ne bett nañu bari parce que relation bébé Binta ak Fallou dañu ko doon waxtaane mais leerul woon. Gis nañu ñoom ñaar nag daan nañu nekk lu bari bi Fallou di nekk fii Sénégal. Bi mu demee Amérique nag peut-être ñi ngi doon doxal seen diggante. Ñu bari di poser question ñoom ñaar, maanaam seen diggante bi, maanaam ñaata at la def relation bi, ñaata at la def. Ah, lan ngay wax ci mariage bébé Binta ak Fallou? Après ñu ñëw ci début bi.
Waaw, mais xam nga bu fekkee ñaari xale lañ yoo xam ni gis.
Merci Khalifa, nee na micro yi baax na léegi, ñu ngi ñuy dégg ayca.
Waaw, ma ni bu fekkante ne ñaari xale lañ yoo xam ni dañ leen doon gis ñuy ànd te xamuñu lan moo tax ñuy ànd, xamuñu woon dañ doon génn, xamuñu woon ba xam génnuñu. Ci mariage bi lañu xamee ni ñoom dañuy génn.
Bien sûr.
Xale yooyu am na point bu ñu marqué bu baax.
Point bi mooy.
Mooy fexe bi ñu fexe ba ormal seen bopp doog a sëy, parce que sëy soo si paree dem ki nga ciy àndal da nga koy ormal, ndax lu ci judd ñu ormal ko.
Bien sûr.
Mais su fekkante ni xanaa loo lépp loo gis départ ba baaxul, arrivé ba du baax.
Départu gaynde boo gis bu nekkee arrivé muus du baax.
Du baax. Non xam nga sëy moom chaque jour njëlbeen gi, commencement bi, xam nga olof daf koy wax daat ni sëy lépp lu ko tas nuyoo woon na ca njëlbeen kenn fayu ko.
Dëgg la. Waaw, dañ koo fayul, waaw.
Léegi nag sëy dañ comprendre ni dafa am benn affaire bu garaaw, dinaa ko répété waat.
Mooy.
Gis nga tubaab buy sëyi, robe de mariage biñ koy solal da koy denc, su génnee àdduna moom lañ koy solalaat robe bi.
Bien sûr.
Kon respecté na sëy. Sëy nag pour nga respecté ko, du yow yaa koy respecté, mais sa dund la, yow sa dund. Tey ki ngay bëgg boo fexee ba kenn xamu ko, nga toog rek alxayri jib, ña ko war a xam ñoo ko war a xam, ña ko war a xam, parce que souvent sëy da nga koy publier, nit sax jot ci fexe ba yàqu ko.
Bien sûr.
Mais léegi su fekkente ne da nga ko denc, ñu war a xam-xam, ñu toog ba bisu sëy am, ñu ñëpp doog a comprendre lii kat am ndoxaan amoon na ci. Wax dëgg Yàlla loolu lu rafet la. Fallou ak bébé Binta kon def nañ lu rafet quoi.
Donte nag donte ñu bari ñi ngi doon wax nag, ah, ñi ngi doon wax ci seen relation parce que commencement bi ñi ngi doon affiché wu ndànk par ndànk et gis nañu complicité bi nga xam ne dafa amoon ci seen diggante.
Wax dëgg Yàlla waaw.
Sénégalais yu bari nag dañu njortoon ne ñaar ñi dañuy génn, mais nag mënuñu woon teg lu leer que ni génn am na, maanaam ñi ngi doon génn di doxal seen biir. Boobu Fallou mi ngi Sénégal, mais boobu mënuñu woon xam est-ce que réellement ñi ngi doon génn, dañ ci ñaawoon jot rek, alors que boobu xale yi ñi ngi génn ci loo xamante dañ koy nëbb parce que xam nañ ni lu siiw yàqu.
Xam nga tey bébé Binta tollul fu xam ni mbiram war na kenn ku si nekk xam ko.
Lu tax?
Non, parce que ñi ngi de bébé Binta ay yëfam li ko indi ci réseaux sociaux dañ koo indaale waaye war ñëw, parce que du waykat, du danseur, du yooyu yëpp lu ko war a indi.
Influenceuse la.
Non, xam nga seen ñetti coow te dugal ci ko xam ne nii lu mu yëg mu siiw di yàqaate moo indi xale yi, parce que seen coow li aadama indi moo leen indi daanaka sur réseaux sociaux, nit ñi gën leen xool quoi.
Bien. Moo tax ñu gën leen xam, mais avant loolu bébé Binta daan na def ay shooting di photo di publier ak yooyu.
Wa non, xam nga waa non, xam nga fa mu yemoon buñ ko fa bàyyi woon tey dara du ñaaw te du ñu dem ba di ko suivre.
Bien sûr. Dëgg la.
Buñ demee ba di ko suivre, di ko teg code, di xool ci lan lay dugg, lan lay génn, parce que tuuma moo ko topp.
Bien sûr.
Tuuma bi ko topp nag am na ñoo xam ne boo tuumaalee nit du ñu toog di seetaan, chaque jour dañuy topp kooku pour am ci lu leer ci li ngay wax. Léegi nag biñ ko tuumaalee am ñu ko topp di wër pour am lu ko leer, far Yàlla jox ko sëy ci kanamu ñëpp.
Dëgg la.
Kon kooku moom wax dëgg Yàlla amul lenn luñ ko mën a wax.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla Fallou tamit gàcce ngalaama, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy tukki di ñëw, bu ñu ñëwee li ñuy wax mooy diwa ma ëmbal, muy bañ ak muy def ay yëf. Comme dafa ñëw nekk xale, war na jàngal ñi nga xam ne dañuy ñëw ñu leen di tudd ci diw moo ma tëddeeg daf ma diggoon takk ak takku maag fii la xar yi jaar ak Sambata Njaay ak yooyu. Comme léegi kon nañ jël Fallou mi mu nekk seen maître ci def fullaak fayda takk mu jeex.
Wax dëgg Yàlla.
Mais gis nañu nag léegi, wax dëgg Yàlla, xale yu ci bëri ñi ngi tàmbale yeewu que ni maanaam relation du dañu koy fësal ci internet, parce que la plupart relation boo xam ne dafa siiw ci internet, dañuy jékki-jékki gis mu yàqu. Li koy yàq mooy bët yi koy gis te waruñu koo gis, làmmiñ yi koy tudd te waruñoo wax, nopp yi koy dégg te waruñu koo dégg, cat dem ba dugg ci relation. Mais dafa mel ni nouvelle génération bi commencé nañoo comprendre que ni relation dañu koy nëbb ba sëy am ci ñu siiwal ko.
Non, déedéet, xam nga bébé Binta, biñ ko toogee di ko tuumaal, dafa tuuma bi la dindi nii.
Waaw.
Déjà am na waaw waa kay am na wax yuñ ko waxaloon.
Ba ñuy wax ni day dem ci kër ay faram ba xaaju guddeeg yooyu. Bien sûr.
Tey bu fekkoon te ne ak caaxaan dëgg nekk na ci moom, balaa xanaa am la aji, am na jigéen ñu xam ni balaa seen far di wane ni kii sama gel la, ñoom ñooy njëkk a wane ni kii sama far la.
Waaw, ndax pour am ci buzz ak tur beeg coow li moo leen ci neex.
Non, déedéet, déedéet, tàmm lu bon rek. Dafa am jigéen ñu tàmm lu bon, balaa ngaa wane ni yow yaay seen far, ñoom ñooy njëkk a wane ni ñooy sa gel, ñoo koy wax sa yaay si seen bi.
Léegi lu tax ñu koy def loolu?
Non, xam nga tey dafa am ñoo xam ni su fekk góor gu góor, souvent dafa am góor yoo xam ni jigéen ñi dañoo yaakaar ni suñ leen bëggee jàpp, jàpp leen mooy publier leen ba keneen dootu ci mën a jot. Parce que internet souvent léeg-léeg da ngay publier benn jimboori, ñeneen ñu si des yëpp dañuy génn ci jimboori.
Bien sûr. Dëgg la.
Beneen yoon ku mu amal affaire sax, kooku day ñëw ne ko non, diw publier na la, gis nga ko te waxoo ci dara, kon moom nga bëgg. Loolu ñoom dañ koy defante quoi.
Dëgg la, bien sûr.
Mais xamuñ ne loolu buñ koy def tamit, yow jigéen bi mun nga ci lambal sa bopp, parce que boo xasee wane ni kii nga bëgg, góor bu ñëwati da lay bëgg a fooyee, parce que day jàpp ci xelam ni kee nga bëgg, ki nga publier nga bëgg.
Dëgg la.
Te loolu erreur la, parce que jigéen bu amagul jëkkër, exemple 10 000 bu wadd la, da ngay for wala foruloo sa moroom for. Léegi nag bu jigéen boobu bu jëlee 10 000 yi ni man 10 000 laa, mais ci poosu diw rek laay def, te kooku fermer poosam, boo amatul foo dugg dootoo dugg fenn, lambal nga sa bopp quoi.
Déedéet. Waaw.
Te jigéen daawul lambal boppam.
Déedéet.
Tey internet ñun niñ koy utiliser, dafa am ñu ko comprendre, am ñu ko desee comprendre, parce que it ni ñuy utiliser dem nañ ba nga xam ni day fànq lépp lu xam ne lu suñuy baax baax la woon, internet mi ngi koy fànq. Te ñun internet boobu bi mu ñëwee ba léegi, suñuy baax baax ñun dañ ko cee waroon a fësal ba képp ku dëkkul ci réew mi xam ne sénégalais lii mooy seen culture, lii mooy seen aada, nii mooy seen doxalin, nii mooy seen def yépp. Parce que léeg-léeg da ngay toog yow gis seetu bambara wala seetu tukulóor, ñu def ko vidéo, xoola def ko ci internet bi, day vues yi day bëri bay bëgg a dee. Souvent léeg-léeg da ngay gis seetu olof, buñ ko defee ci internet bi, daanaka léegi olof moom français la quoi. Wax dëgg Yàlla.
Dañu tubaabee.
Non, léegi ñoom amatul sax, parce que tey boo demoon tey di bind xeet yi, daanaka mun nga bañ a bindati olof, parce que culture am boo nee indi ko, daray culture am du ñëwati.
Bien sûr. Bu olof bi doo ko gis. Daf ko bàyyi jël culture bopp ba beneen.
Waaw, parce que feccam amatul, feccam amatul, aadaam amatul, takki olof amatul, laabaan amatul, baaj sa baajan topp yooyu mu la doon topp, ndayeleeg yooyu yëpp amatu ci.
Waaw. Bien sûr. Bëreetul de.
Waaw, léegi nag fa bébé Binta ak Fallou, sëñ Fallou, Yàlla na seen sëy mel ni sëy Faatumata Bintu Ba ak Aliou.
Fàllu. Amin waay.
Ba pare ñoom su leen neexee nii, comme dañ am départ bu baax, munoon nañ wane exemple ba ñi ñam ñam fii yëpp xool ci ñoom rus.
Exemple bi mooy.
Mooy comme départ bi jaar na ci yoon, ñu fexe ko sëy sëy bu rafet, ànd àndin bu rafet, wane seen aada ak lan mooy sénégalais ak lan mooy sëyu sénégalais. Bu ko defee rek day jàngalaale ñu fi nekk yëpp di lappi lappi quoi.
Mooy ñu sëy te bañ koo sëy sëyu réseaux sociaux.
Waaw, bañ ko sëy sëyu réseaux sociaux, toog ci Binta, toog ci fulla, Fàllu téye ko ci fayda. Parce que sëy, aji, est-ce que xam nga sëy ñaar a kay garder, xam nga ko?
Kan ak kan la?
Fokk xale bu jigéen bi ni siiwa nga doon jëkkëram, yow nga ni ngéejoo mu doon sa jabar,
Ba pare.
fa la sëy di amee. Xoola sëy bu njëkk ba, ku góor ki da daan yàkkamti jabar ji ba fu nekk lay jonkan, ku jigéen ki tamit da daan yàkkamti jëkkëram ba dañ koy xool sax du ànd ak sagoom pour dem wuy ji.
Dëgg la.
Léegi rek lay sëy di am, Ku góor ki toog nga naan ko tañ leen lay may jabar, mu naan paa yaa nga jàkka ja, doo ko sax sentir.
Waaw. Dëgg la.
Mais kuñ daan may jabar, yow bu nit ñëwee bu lay xool xam ne dañ lay may jabar.
Bien sûr.
Ku ñu mës a maye sa gel tamit, bu la nit mësaana xool rek day xam ne maye nañ sa gel.
Parce que déception nga dund yow.
Ku ñu mës a maye sa jëkkër, ku sa far tamit, nit da lay xool rek ni kii jóg leen ci moom.
Waaw. Waaw.
Mais tey jii danoo dem ba mbëggeel yooyu daan am amatul, parce que kenn ku si nekk sa mbëggeel intérêt da koy lal.
Mhm. Bien sûr.
Am na ñu xam ni dañuy bëgg jigéen pour parce que xam nga bëri na góor ñu bañ tàng.
Mhm.
Léeg-léeg jigéen góor bëgg ko, mu defe ni kii da koo bëgg, fekk na dafa am intérêt bu nekk ci jigéen bi boo xam ne noppalukaay la, góor gi bañ tàng.
Ci moom. Bien sûr. Mhm.
Léeg-léeg tamit yooyu góor jigéen da koy bëgg, mu defe ne da koo bëgg, fekk bëggu ko, am na lu mu bëgg a jote ci moom, saa bu ko jotee sëy boobu arrêté.
Bien sûr. Dëgg la.
Léegi nag sëy yooyu suñ ko xasee di def nii, wax dëgg Yàlla si kanam tuuti daal, nii daal su fekkee continuer nañ ba yeneen xeet yi jot ci bii façon sëyin, yaa ngi dégg, bu bokkul ak sëyu Fàllu ak bébé Binta, parce que foofu sëy boobu man rafetlu naa ko.
Mhm. Dëgg la.
Léegi loolu buñ ko continuer ñun, est-ce que duñu xaar ëllëg yan doom la ñuy jur yu bokkul ak yi ñu gisoon? Wax dëgg Yàlla, waaw waaw,
Waaw. Na nekk en tout cas sëyu sutura comme ñoom ñaar génn nañu ah ba sëy am te amul.
suturaal génn bi quoi, waaw.
Te xam nga la parfois da ngay gis ñoo xam ni maanaam seen génn kenn du ko yëg, mais bu ñu sëyee rek commencé réseaux sociaux bi, bu ñuy lekk ñu ngi ci réseau yi, bu ñuy naan ñu ngi ci réseau yi, bu ñu amee rendez-vous ñoom ñaar bu ñuy gisee ñu ngi ci réseau yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te loolu aussi dafay dem ba cat ñëw bokkaat ci.
Mhm.
Te Fallou ak bébé Binta jàpp naa ne am na lu ñu bëgg a jàngale waral ba seen lu baree bari kenn xamu ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tey nag bu ñu demee ba sëy, kon yaakaar naa ne war nañ jël seen matukaay, jël matuwaay yi gën a fort te xam ne sëy bi am na leneen lu ci dollee ko parce que bëgg nañ si njaboot aussi ñu def lépp ci sutura.
Mhm. Aha. Waaw, léegi xam nga ñoom danoo def loo xam ne loolu yonent bi moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ndoxaan mi mun na nëbbatu, mais boo takkee dafa ne na bir ba ñëpp ku bëggoon bébé Binta nga xam ne bébé Binta jar na, ku bëggoon fàlloot nga xam ne fàllu jar na.
Waaw. Waaw. Bien sûr.
Mais fàllu moom góor la, lislaam waxu ko pour mu yem ci kenn, mais waaw, mais ci bees bees gi nanu xam ne fàllu yor na jabar, loolu moom baax na.
Am na droit am ñeent. Bien sûr.
Mais buñ ci jógee, gannaaw buñ jógee ci loolu, wax dëgg Yàlla li ci des suñu mënee wane ak lislaam ak diine, loolu aay, wax dëgg Yàlla.
Mhm. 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 En tout cas li ñuy jàngale am na.
Mais doo ñëw ci réseaux sociaux bi, su la Fàllu joxee nga ni jox na ma, su la joxul nga ni joxuma, Binta tamit di def loolu.
Waaw. Mhm. Ah.
Bu ko defee nit ñi dañuy am accès ci seen sëy, parce que bari na sëy yoo xam ni nit ku ko mayewul yoonam newu ci am ci accès.
Ci biir sëy bi bien sûr gën a mën a jaxase sëy bi. Waaw.
Da ngay jékki-jékki rek nit ni dara ci sa biir sëy te doo xam lu ko indi.
Dëgg la.
Day mel ni sa yaayu jabar wala mu mel ni sa yaay, te yow doo comprendre nit kooku. Nit kooku moo fi nekk naa la yow defal nii, diw defal nii, yow doo xam ban yoon la jaar ba dugg ci sëy bi daal.
Amal fulla. Bien sûr. Parce que sëy bu dem ba nekk ci internet, sénégalais bu ci nekk am nga droit pour wax ci.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndax tey bu fekkee ni da nga xëy sa jëkkër joxula loo lekk nga ñàkk sutura ñëw ci internet bi, tey keneen ak keneen dégg ko, ñoom tamit seen làmmiñ dugg ci, bu subaa it sëy ba bu amee problème noonu la ñuy demee rek la ko parce que ñoom it dañ ci am wàll.
Ah waaw, waaw, xam nga internet moom marché la aji, marché la rek, marché bu lalli, am na géej, am na tuufa, am na yëpp.
Waaw, marché la, lu fa dugg doo fa génn. Bien sûr. Lépp la.
Soo xasee ñëw jaaykat yëpp ay wax ci yow, kaay ma jaay la, kaay ma jaay la, li ngay jënd nag saa boo ko xasee wax débat ba ñëw na.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Mais pour mucc ci daal nañu jël lépp rek tëj ko def ci code comme niñ koy def seen.
Waaw, ah waaw, bu nice na daal, départ bi nice na daal.
Waaw. Na def nañ ko départ bu rafet wax dëgg.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Bu bugguma ñu ñëwaat si man mukk naan ma ñooñu ña nga ca nangam.
Bëgguñu leen déggal dara wax dëgg neex Yàlla comme amin amin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, waaw waaw, yal na Yàlla def seen sëy mel na sëy Faatumata Bintu Ba ak Aliou.
Waay.
Sëyu 1000 francs kese la woon, mais sëyu 1000 francs boobu yonente da cee ñaanoon mu barkeel.
Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Ali si la jóge, Cheikh Tidiane Serif bi si la jóge, Abdou Khadir Jilaani si la jóge.
Mhm.
Yii ngay gis yëpp ci sëyu 1000 francs wu Fatimatu boobu foofu la jóge quoi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Te Fatimatu moo dàqoon ci jigéen ñi, te 1000 francs lañ ko cane, benn sër la bàyyi bi muy génn àdduna, ci der yu ñu wulliwul lañ ko wàcce.
Ndeysaan. Mhm. Ndeysaan.
Te tey lu am ci sëyam boobu la jóge daal. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi nañ xool foofu daal, waaw.
Dëgg la. Waaw, bébé Binta de wax nañu ne may nañ ko iPhone 16 Pro Max ak 2 millions. Waaw, moom de may nañ ko may bu njëkk bu takku waaye macha allah.
Waaw, mais loolu baax na. Xam nga can bu bari moom day wàññi doole, day wàññi barke sëy.
Mhm. Déet, loolu moom du can, loolu mooy liñ ko may rek. Can mooy la nga xam ne moom la kilifa di yóbbu si jàkka ja.
Waa déedéet déedéet, loolu ci la bokk rek, nit ñi ñoo ko ci dugal.
Aha. D'accord.
Mais dama ne baax na, jigéen loo ko defal baax na.
Dëgg la de, jar na ay milliards.
Mais dafa am ñaari nit yoo xam ni ay doom baay lañ, dañoo dem ba ci biir géej, ñu yéeg si benn gaal, ñu jekki-jekki rek gaal gi xar si digg bi.
Mhm. Mhm.
Bi gaal gi xaree ci digg bi, kenn ku nekk keneen beneen doom baay bi ne ko diw, mu ne waa, mu ne ko ku si nekk na woo liggéey ndeyam mu génn ko ci tefes bi.
Ah.
Benn doom baay bi daan ni Yàlla su fekkee ne sama papa sama yaay musul sonal sama yaay, maa ngi bëgg ŋaalu gaal gi ma génn ci.
Sama yaay mësul sonal sama papa.
Mu génne ma musul sonal sama papa.
Ndeysaan.
Keneen ki tamit ne Yàlla bu fekkee sama yaay musul sonal sama papa tamit naa génn ci ŋaalu gaal bi. Ñaari ŋaal yi di ànd di daw ba mu yàgg, kenn ki di suux, keneen ki jàpp ko génne ko ci ŋaalam. Kooku bi mu génnee la attaqué yaayam rek, papa ji ne ko bul attaqué sa yaay. Mu ne yaay loo def sam papa? Mu ne ko bul attaqué sa yaay, kii yaayam dañ ma koo sarax te kii yaayam dama cee def xaalis bu bari. Ku weddi da ngay xool ci Cheikh Umar Fuutiyu, ko yaayam dañ ko jëloon rek jox ko paa bi comme sarax. Tey jii Cheikh Umar ku nekk bëgg na jur ku mel ne moom.
Dëgg la.
Dama moo tax waxuma ko pour dara, mais bu can bu demee ba kuukare dugg ci loolu mën naa jafeel ak takk, parce que mun nga ko jox te kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Mais can yi léegi dañ koy tey jii bébé Binta fi mu sëyee am na fa moroomam mu fa nekk. Bu yaayu kooku gëmul Yàlla day defa ne jàpp doomam mun naa jar 2 millions, fekk doomam mun ta weesu 100 000 francs.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de, influence.
Bu ko defee mu lamb fa.
Dëgg la.
Fa lay lamb. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu kese la quoi.
En tout cas sama benn Bien sûr.
Fësal gi mun naa lambal kii quoi, parce que yow boo doon ànd ak sa xarit, sa xarit bi jar million, da ngay yaakaar ni yow tamit da ngaa war a jar lool.
Waaw, da ngay jàpp ni yow it million nga war a jar.
Ku ñëw prix boobu nga koy dóor.
Waaw.
Léegi prix boobu nag moo la fiy lambal nga dem.
Yow it boo amul lool doo dem.
Doo dem.
Da ngay xaar.
Waaw, léegi moo lambal ñu bëri nag.
Dëgg la de. Ku nekk da ngay xaar may gu njëkk gu dóor.
Wax dëgg Yàlla loolu tamit nañ ko bàyyi daal. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi daal.
Dëgg la de, may gu njëkk bu ñuy.